Noo ngi delsiwaat ci ñaareelu jotaay bi mu waroon nekk azikru wa fawaidu, waaye dañuy ñëw tey ci tontu ay question yu bari yu ñu am tey. Daanaka war naa mat juróom ba juróom benn nit. Xaw ma nag xew-xew moo tax walla lan lañu bëgg a ñëw pour tontu, mooy julli fay faat. Julli fay faat, mos ngeen ko dégg? Julli fay faat mooy la kan moo ko xam? Julli fay faat, ku ma ci mën a tontu fii ci mbooloo mi, mooy lan? Très bien, mooy julli yi nga xam ni nga bu doon 20 at wala 100 at julli woo, nee nañu léegi boo jullee ñaar ràkka yooyu mu fay julli yi nga yomboon yépp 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 yépp. Ci loolu la ñu ñëw di tontu insha Allah. Loolu nag xëy na reetaan beeg wax ji sax mën naa wan nit ñi ñàkk a wéram, ndax nit même bu dul ay texte, xel nga war a demee. Fay faat ci fiq ci islam, bu ñu nee fiq islam mooy julli bu ñu reconnaître. Lan mooy fay faat? Mooy julli yi nga xam ni dalaa raw. Par exemple nga waroon julli timis nga fàtte ko, wala nga ne ci yoon ba gee ñëw, loolu la faat. Noo ko war a fay? Da nga ko war a fay heure boo ko fàttalikoo, heure boo amee temps nga fay ko. Loolu fiq xam na ko, maanaam boru julli yi nga amee nga fay ko, xam nañ ko. Te boru julli yooyu bu nekk ni nga ko lebee nga koy fayee. Par exemple bu fekkoon da ngaa tukki nga amee boru tisbaar, kon ñaari ràkka nga koy fayee. Da ngaa tukki nga amee boru tàkkusaan, ñaari ràkka nga koy fay. Da ngaa tukki nga am boru gee, ñaari ràkka nga koy fay. Noonu la ko borom xam-xam yi yenn yi waxee. Bu dee dafa tegloo tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, booy fay ni mu tëddee noonu nga koy fayee. Da ngay fay tisbaar, fay tàkkusaan, fay timis, fay gee. Loolu xam nañ ko. Mu des nag bii Cheikh Ndiaye wax nii, bi ma laajee li mu tontu, te boobu moo nekk ci xelu sénégalais yi lu baree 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 bare. Li ñu jàpp mu ñu ne fay faat mooy julli goo xam ni soo ko jullee 20 ans ya nga amoon ci ay bor fay nga ko, te ñaar rek lay doon, ñaar rakka lay doon. Am na ñenn nat ñu ko dippee ñeenti rakka. Mbokk yi, Sénégal dëkk la boo xamante ni boo fiy dund bëgg a wax diine, bëgg a wax li wér, bu yàggee rek dañ naan day diingat. Loolu lan moo tax? Parce que dañoo bëri ay caaxaan. Sénégal dëkk la boo xamante ni caaxaan daf fee am ay tànk, sax fi, am fi ay reen, màgg fi. Mbokk yi, dañoo jàpp ni ñi koy def fay faat weeru koor bu nekk àjjuma bi mujj, boo ko defee, boo ko jullee mu fay julli yàlla rawoon. Waaye julli boobu su ma leen laajoon lan ngeen di tott, la shakka annaha bidaatun. Julli boobu bidaa bu wér a wér a wér la, bidaa la. Xam nga da nga naan bidaa bu feebar la. Ñi ko gëm di ko def ñoom dañ leen a war a faji. Lan mooy loolu? Ndax julli boobu mbokk yi yonent bi xam na ko? Tontu bi ku ne mën na koo tontu. Ndax yonent bi xam na julli fay faat bii ñu jàpp ñun, nga xam ni da nga koy julli pour fayee ko ay boru 20 at, 40 at, 50 at? Ndax yonent bi xam na ko? Tontu bi moom mooy déedéet. Ndax saxaaba yi xam nañ ko? Tontu bi moom mooy déedéet. Ndax yonent bi moo ko jàngale? Fay faat bi ñu yonent bee ko jàngale? Déedéet, déedéet. Kon ñetti question yi mooy julli fay faat bii ñu jàpp ñun fii ci Sénégal di ko wax, yonent sallallahu alayhi wa sallam xamu ko. Neel benn. Saxaaba yi xamuñ ko. Neel ñaar.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digliwu ko, neel ñett. Ñeenteel bi, ñun Sénégal dañuy wax ni ñun mazhabu Malik la ñuy demee. Loolu la ñëpp di wax. Ngiram Malik kay mooy sunum ngir. Ngiram Malik ndax mus naa jàngale julli bii? Amu ci. Ci téere yi ñuy jàng ñun fii, Laxdari, Ashmawi, Risaala, Seex Xalil, mooy téere yi ñuy jàng ci ngir mi. Téere yooyu wax ñu ni boo amee boru 20 at, boo jullee ñaari rakka ci at mi, Yàlla nangul la ko. Amul ci téere Malikiya, amul ci mazhabu Malikiya, amu ci de, wax dëgg Yàlla. Kon nag gaa yi li ñu def, fuñ ko teg? Wax leen. Ci kii bakkan. Du xam-xam de. Comme li ma wax rek, boo waxee ñu ne day diingat. Bu fekkee lii mooy diingat, d'accord naa. Ndax ay nit yoo xamante ni indi nañ loo xam ni ñoom mënuñu koo layal, te dinaa laajaat ñeenteelu laaj: suñu mag ñii ñuy wax, suñu mag ñii fi nekk, kilifa yi këru diine yi, mag ña, amu ci ku ko jàngale. Wala boog man gisuma ko ci seen bind, gisuma ci ñoom mag ñi fu ñu bindee ni da ngay julli ñaari rakka mu fayal la ay ati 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 at. Man gisuma ko. Néew ma liir naa yépp nag, waaye liir naa ci yu bari. Su ma nee mag ña nag, waxuma yenn mboccoor yu ndaw yeeg léeg-léeg nga ñëw naa ma sëriñ diw nee na nangam. Déedéet, mag ñi laa wax, mag ñi bind te ñu reconnaître leen te xam leen fii, cosaanu këru diine yi fii, mag ñi, gisuma ku ko ci bind. Te xanaa au moins bu wéeroon sax suñu mag ñi bokk, war naa am au moins sax ku ko ci bind. Téere yi ma la waxoon ci téere Maalik yi nga xamante ni moom la ñu askanoo, xamuñ ko. Waaw, julli googu buñ ko indee, ndax nekkul sos ci diine lu bees? Ndax nekkul sos sharia bu bees? Aha kay. Moo tax borom bi ne: am lahum shurakaau shara'u min addiini ma lam ya'zan bihi llah. Waaw, xanaa dañoo am ay bokkaale yoo xamante ni ñoo leen sant loolu, sosal leen julli gu bees, sosal leen julli gu Muhammad xamul, sosal leen julli bu Abu Bakar xamul, sosal leen julli gu Umar am xamul, sosal leen julli gu Usmaan xamul, sosal leen julli goo xam ni mazhabu Malik seeni téere xamuñu ko, binduñu ko, jàngalewuñ ko. Kon ki ñi ko sos, fuñ ko teg? Ci bakkan la mën a teg. Loolu nag suñ ci tontoo, war nañoo xam ni tontu bi nekkul ñàkk teggin, nekkul diingat. Léegi kan la ñu war a wax? Ñi ko indi la ñu war a laaj fu ngeen ko teg. Maa dalilukum? Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Yéen ñi ko indi. Mais comme Sénégal dëkk la boo xamante ni comme xew-xew yi daa bari, kenn ku nekk day ut xew-xewam rek créer ko pour am ci dara. Mais julli fay faat, mbokk yi, laajul sharia sax di ci wax. Xel rek da koy weddi, xel rek da koy weddi. Ay boru 5 at, boru 6 at ci julli, julli woo ko woon, nga ñëw dóor ñaar rakka rek mu remplacer ñëpp. Mais su doon loolu mu yomb. Ah, bu am bu wéroon de dana neex lool. Ay bu wéroon. Waaye nag julli googu daa corona, dafa feebar. Jullik fay faat moom dafa corona, dafa corona. Léppam day wàll te dara du lu mu ci wàll du baax, ndax jógewul ci cosaanu julli. Ki Yàlla jox julli mu ñu koy jàngal xamu ko, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag lu ñuy def ci diina nag ci Muhammad lay dellu sallallahu alayhi wa sallam. Bu delluwul ci moom rek, loolu moom mënul wér. Kon fay faat, ku yabu noppalu, bañ a sonal sa bopp. Sëriñ bi gën a mag ci Sénégal bu ko indi woon, dañ ko naan amul. Amul gi nag du ñàkk teggin, waaye sharia xamu ko. Ndax sëriñ bi loo màgg màgg, loo mag mag mag, Yàlla yónni wu la, Yàlla tegu la nga war a yoonal ci diine. Amoo droit nga yoonal ci diine. Ñi war a yoonal ci diine mooy ñi Yàlla wax: sharaa lakum min addiini ma wassa bihi Nuuxa walladi awxayna. Kon ñi war a yoonal mooy yonent yi. Yonent Yàlla Muhammad jox nañ ko julli, ñëw na indi julli, julli na ay at ba génn àdduna. Kenn ci saxaaba yi musul xeeñtu yonent bi ne leen julli leen ñaari rakka fay boru 20 at, 40 at, 50 at. Loolu moom ki Yàlla yónni keccet leen ko ci, xamu ko. Nga ni benn moom su ko xamul ndax day wér? Ah, kan moo ñu indil julli? Du Muhammad. Kan moo ko wax ni ñu jullee? Du Yàlla. Ndax Muhammad tëbut na dara, nëbbuñu ko, nëbbuñu ko.
Kon buñ ñu indilee façon julli googu, dañ leen di laaj ne leen bidaa la, te kullu bidaatin dalaala. Te kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Diine ji ku ci sos lu ci bokkul dañu la koy delloo. Kon julli fay faat nañ ko lem dóoraat ko gaa yi seen kanam, ne leen bokkul ci diine yi, jarul ngay jël oto di ca dem, jarul nga di ko def, ndax boo ko defee doo ci am Yàlla, doo ci am yonent bi, ndax islam jàngalewu ko, islam xamut ko, islam diglewu ko, te doo ñëw yowmal qiyaam ñu la koy laaj. Ñaareel li lay wan ni du diine, Sénégal ngay dégg fay faat, mus nga koo dégg ci beneen dëkk? Bëriwut de. Ku ko dégg feneen na ma wax beneen dëkk boo xam ne xam nañ fa julli fay faat bii ñuy wax, nga julli ñaar rakka fay ci ay at, loolu amul. Te diine ji mbokk yi diine authentique la nag, dëgg dëgg, lu ci am moom te wér, da nga ko fekk Guinée, da nga ko fekk Mauritanie, da nga ko fekk feneen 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 feneen. Waaye julli goo xam Sénégal rek la yem, fii dong la yem. Ah, xanaa kon Sénégal dañoo am yonent yi bees. Moo tax ñu wax leen ni qul haatu burhanakum, yéen ñi ko sos indi leen lay. Lay bi nag bu fekkee dafa am lu ngeen bëgg, wala sos xew-xew bu bees, wala bëgg ay enveloppe, bëgg état topp leen, am lu ngeen am, kooku moom da ngeen koo sos ngir ut àdduna, waaye nekkul pour diine Yàlla ji. Borom bi nee na qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'mala alladina dalla sa'yuhum fi lxayati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suna. Yàlla neen yonent bi kaay ma wan la ña nga xamante ni ñoo gën a réer, foog ni li ñu nekkee lu baax la, mooy jëfee bidaa. Jëfee bidaa borom da koy def jàpp ne mi ngi ci lu baax. Diina ji mbokk yi bu doon ni ñu ko yaakaaree Sénégal kon mu neex, bàyyi bu jóg rek sos dara ñu ne bàyyi diwoo ko indi, bàyyi diwoo ko créé. Kon mbokk yi julli fay faat wérut, wóorut, islam xamu ko, jàngalewu ko, ki Yàlla yónni jàngalewu ko. Te yonent bi nag su fekkee xam na ko te jàngaluñu ko, kon yonent bi tooñ nañu, te xam nañu yonent bi du tooñ, ndax yonent bi matal na, ndax nee na hal ballaxtu, ñu ne ko ballaxta. Kon loolu wérul. Yal na Yàlla may ñu jàmm, may ko ñëpp insha allah rabbi. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Salaamu aleykum wa rahmatullah.